الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجينا وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم وبحق نبيك محمد سبيل الكامل الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق خاتم نور الأنوار المعارف سر الأسرار لطائف العارف صفوة خلقك وسر علمك ومراد ذاتك ومشهد صفاتك. وأسألك بنور وجهك وبذات رحمتك وسبع المثاني وأسرارها متصلة منك فناداه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إني أسألك بسرك لدي أن تغفر لي وترحمني إنك أنت التواب الرحيم. Asalaamaaleykum mbokk ñuy déglu, asalaamaaleykum mbokk auditeurs Daaray Fajtal. Seen mbokk, seen xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen ci les jeudis de Sanjiri Diop. Di nuyu suñuy kilifa gi rek, comme ni ma koy waxee, muy Cheikh Ahmada Tidiane Niang. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wottu ko, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla leeral xam-xamam, yal na ko Yàlla def. Yàlla ñu ngi la koy ñaan, Yàlla na nga ko defal góor googu, defal ko sunu nijaay sëñ Babacar Mbaye sa kër Mbaye Fall. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wottu ko, moom sëñ Babacar Mbaye, Yàlla leeral dënnam, darajay Seyduna Muhammad. Jërëjëf Mbaye. Di nuyu sëriñ Souleymane Niang kër Mbaye Fall wala kër Massar, ñu ngi koy ñaan Yàlla góor gi Niang, muy sëriñ Souleymane Niang, sama xarit, sama kilifa, ku ma bëgg. Yal na Yàlla sàmm ko moom itam, yal na Yàlla wottu ko moom itam. Kon mbokk yi, ñu ñëwate yéen seen émission Daaray Fajtal. Di nuyu sëñ Abdoulaye Ndour bu baax a baax nag. Sëñ Abdoulaye Ndour, wax dëgg Yàlla, mooy sonn pour ngeen mën a jot vidéo yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndour. Kon tey dañuy ñëw ci koo xamante ne bëgg nga suñu boroom may la soxna. Soxna am na ñu ko bëgg, te nag fu ñu laal mu dëgër rek xamuñu lan la. Am na ñu ko bëgg, fu ñu laal mu dëgër, xamuñu lan la. Kon ku bëgg suñu boroom may la borom kër it, ñaar yëpp da ciy dox. Da ngay bind ginnaaw Fatiha, nga bind bismillahi rahmaani rahim, wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Insha Allahu taala. Su ko defee, insha Allahu taala, soo ko defee nga takk ko, def ko téere, nga takk ko, sunu borom dina la may soxna, insha Allahu taala. Wala nga bind surtout Duxaane ba mu jeex. Surtout Duxaane boo ko bindee ba mu jeex moom tam, waaye nag boobu da ngay tàngal saafara bi.
Da ngay bind ñetti sotu duxaane ñetti yoon, nga tàngal saafara bi, bàyyi ko ba mu sedd, ba nugg, bu mu sedd waaye na xawoon nugg rek, nga sangoo ko. Incha allahu taala yow Yàlla dina la ubbee ba may la soxna. Leneen li ci topp nag kenn waxu ko. Sotu duxaane li ci topp moom daanaka la ubbeeku bi dina yaatu lool, waaye saafara bi boo ko tàngalee da nga koy bàyyi ba mu wàññeeku tuuti rek, nga sangoo ko ci nuggaay bi. Yàlla dina la may soxna bu dee góor nga, dina la may boroom kër bu dee jigéen nga, loo yóotu yi dina la yomb incha allahu taala. Asa rabbuna an yubaddilana xayran minha inna ila rabbina raaxibuuna. Aaya bi tamit ku bëgg góor gu bëgg soxna, sunu borom incha allahu taala dina la ko may. Waaye nag da ngay bind sotu naj mi ba mu jeex, muy wa naj mi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa ba mu jeex. Aaya boo bind nga dugal ci asa rabbuna bii ñu wax, incha allahu taala nga di ko sangoo, sunu borom dina la ubbi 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 ba may la soxna. Bu dee jigéen nga it dina la ubbi ubbi ba may la borom kër incha allahu taala. Bu dee place kazalika. Kon ñu ñëwaat ca ci ñoo xamante ne da nga bëgg suñu borom jubaale leen. Gis nga lii may wax nii, ñoo ko def suñu borom na leen jubaale. Mosoon naa ko wax ci benn vidéo yàgg na. Gis nga man dama daan gis ñaari njiitu réew yu mag yu ne ci àdduna bi ñu doon xaw a ñàkk déggoo. Demu naa ba ñii moom comme ñun amuñu fu ñuy nëbbatu, ñun amuñu fu ñuy dawee, te bu ñuy wax ñoom seen puissance, seen doole bari na. Ah, ñoom ñaar ñu seen xuloo bii ñu dëkkee, muy benn président bu nekk ci bitim réew, ñu wàcc na léegi sax, mooy réew bi gën a mag. Président bu wàcc na léegi réew bi gën a mag ci àdduna bi, muy def naa mooy premier réew bi ëpp doole ci monde bi, ak beneen réew ba topp ca moom, boobu tamit bu koy dab dabal ci kàntan, ci ni ko nit ñi di waxee. Ñoom ñaar dañ ñaari président yi dañ daan werante yenn saa yi. Yenn saa yi nit ñi dañuy wax naan seen, ngay dugg journal ñuy wax seen ñaar seen werante daal ni muy dëgëree. Bu ko defee ñoom waaw ñoom comme seen werante bu dëgër bii mbaa du jur leneen. Te moo naa banaan sax ñu tey ñu leen a dugal fi ñu juboo nekk benn, ndax lii ñoo ci dugal dinañ nekk benn. Su ko defee seen ñàkk déggoo bi Yàlla def ñu nekk benn, àdduna bi dox, nga xam ne dootuñu jote dara. Comme ñoom ñaar ñu ngi naan ku ci nekk sa kantan fu ñu ko nattale weesu na ko. Waaw, kon aaya bi muy jël muy bismillahi rahmaani rahim, nga jël yuhibbuuna hum, am na miim, nga yaatal humu miim ba ka xubbillaahi, allahu bi nga yaatal ko, wallazina amanu ashaddu xubban lillaahi, lillaahi haaka haaba nga yaatal ko, falamma ra'aynahu, miimu falamma ba da nga koy yaatal, ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillaahi, lillaahi haaba da nga koy yaatal, ma haza maa bi da nga koy yaatal, illa malakun miim da nga koy yaatal, karimun miimu karimun da nga koy yaatal. Nga ñëw ci wa man yattaqillaaha, miim wa man bi da nga koy yaatal, yattaqi allahu ba da nga koy yaatal, yaj'al lahu maxrajan, miimu maxrajan ba da nga koy yaatal, wa yarzuqhu min xaysu, miimu min xaysu ba da nga koy yaatal, laa yaxtasibu. Nga jël wa man yatawakkal, wa man yatawakkal miim ba da nga koy yaatal, muy wa man yatawakkal alallaahi, mun nga mu ñëw wa man yatawakkal alallaahi risqahu, nga jël wa man yatawakkal alallaahi fa huwa xasbuhu, miim wa man yatawakkal ba miim ba da nga koy yaatal, alallaahi laahu bi da nga koy yaatal, fa huwa xasbuhu, inna allaaha miimu haaba haa, inna allaaha haaba da nga koy yaatal, baalighun amrahu qad ja'ala allaahu laahu bi da nga koy yaatal, li kulli shay'in qadran. Nga jël asallaahu laahu ba dañ koy yaatal, an yaj'ala baynakum miimu baynakum ba dañ koy yaatal, wa bayna lazina adaytum miimu adaytum ba da nga koy yaatal, minhum miim ba da nga koy yaatal, min hum min bi da nga koy yaatal, hum ba tamit miim ba mujj da nga koy yaatal, mawaddatan miim mawaddatan bi miim ba da nga koy yaatal. Nga jël wallaahu qadirun, wallaahu wallaahu wala haa ba dañ koy yaatal, wallaahu qadir, nga jëlaat beneen wallaahu haa boobu dañ koy yaatal, gafurun rahimun miimu rahimun ba dañ koy yaatal, wala bisu fii kahfihim miimu kahfihim ba him ba dañ yaatal miim ba, salaasa miatin miimu miatin dañ koy yaatal, waxdaalu tisan qulillaahu allahu dañ koy yaatal, dañ koy yaatal, alamu dañ koy yaatal, bima labisu Bi baaba bi ma baaba baaba miim bi topp ci baaba dañ koy yaatal. Incha allahu taala ba nga jël ba aaya bi jeex. Gis nga yooyu ma lim yëpp, ñëpp ñoo bëgg ñu nekk benn, dugal leen ci. Ma ne la ñi gën a dëngoo nekk benn te seytaane rek dugg leen, boo ci defee ñoom dañuy nekk benn. Wallaahi ñun dañoo ñimeewul wax fii Sénégal ñu ne diw ak diw ak diw, waaye buñ ko ñime woon sax ñu def la, ndax Yàlla ñëpp def ñëpp tàppe xol yi, ñëpp ñu nekk benn. Wallaahi buñ ñimewoon tudd ay nit ci biir réew mi, nga xam ne buñ ko defee ñoom ñëpp dañuy joxante loxo nekk benn, ndax réew mi dal am jàmm, dañ koy def sax. Ndax wax dëgg Yàlla bu defee ñoom seenu juboo day tax réew mi dal, seenu juboo day tax nekk réew mi nekk benn. Kon nag buñ ko mënoon tudd ay tur, comme ñemewuñ tudd ay, buñ ko ñemewoon tudd ay tur sax ñu ne diw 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 diw, bu boo ñu mat juróomi nit, ñoom ñëpp sax ñu def leen ci biir miim yeeg ak allahu yi ak hum yi, pour rien que ñu ànd ñoom ñëpp ñu ànd juboo nekk benn, muy jàmmi réew mi. Incha allahu taala jar na ko de, jar na ko lool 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 lool. Jërë ngeen jëf. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm rek ci réew mi comme ni ñu koy waxee, incha allahu taala. Ba tey képp koo xam ne bëgg nga suñu boroom may la wërsëg, da ngay bind alam nashrah juróom-ñaari yoon. Waaye alam nashrah bi aaya boo bind da nga ciy dugal allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam tasliman, ba mat juróom-ñaari alam nashrah nag. Su ko defee, boo ko defee nit ki nag mën na ko sangoo, ki nga koy jox yow mën na ko sangoo, waaye yow mi ko jox da nga koy zikkaral sayjalullahu baada usrin yusran, sayjalullahu baada usrin yusran, sayjalullahu baada usrin yusran, sabaaxan wa masaan 1111. Yow da nga koy zikkaral 1111 subaak ngoon ba mat juróom-ñaari fan yépp yu mu koy sangoo. Comme ne ko commencé sangu tey, bu commencé sangu tey jii, tey jii yow nga toog zikkaral ko sayjalullahu baada usrin yusran suba si 1111, 1111, ngoon itam nga zikkal ko juróom-ñaar 1111, 1111. Su ko defee bu juróom-ñaari fan yi pare sangoo, yow juróom-ñaari fan yi nga ko zikkal pare, moom nga xool si ngay xamee yow kan mooy Yàlla. Ma ne nit lu ngeen mën a juboo, dama am xat-xat, dama am lii, dama am problème yi, defal ko lii, lu mu la jox lew na, lu mu la jox rek lew na la, insha allahu taala. Kon mu ngi noonu mbokk yi, kon defe naa ne leer na insha allahu taala. Kon tey ji ñu ñëwaat rek seen émission Daaray Fajtal, seen mbokk seen xarit Sandiara Diop ñëwaat ak yéen. Képp koo xamante ne am nga feebar bu nekk sa yaram, feebar bu mun doon, na doon ngelaw di dox ci sa yaram, di dox sa dënn bi, sa digg ginnaaw gi, sa wet yi, ngelaw bu mu mën doon, na doon feebar boo xam ne day métti côté bi, suba bu métti côté bële, ginnaaw suba bu métti ci kanam, ñu naan feebar buy toxu la, ngoon la koy daaneel. Moom daal bu toggee ba ngoon rek mu daaneel ko. Di wax ban heure la koy daaneel ak ban heure ñàkk la koy ñàkk daaneel. Gis nga kooku da nga wut gerte, am na lim bu ñu wut ci gerte, lim boobu da nga ci get wet bu nekk da nga ci jàng kursi yu. Am na lim bu ñu wut ci gerte, côté bu da ngay koy téye nga jàng ci ayatul kursi yu muy bismillahi rahmaani rahim, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la taaxuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, man za allazi yashfau indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim. Li mu gerte yi xaw na bëri, bu ko defee bu nekk nga jàng ci kursi yi, boo paree nga toj ko. Gerte boobu nañ ko baxal, baxal ko, baxal ko, baxal ko, baxal ko ba mu ñor, nit ki lekk ci, naan ci, naan ci, sangu ci. Saafara bi moom mooy baxal gerte gi, mu lekk ci gerte gi, naan ci saafara bi, sangu ci. Mu xool feebar boobu naan day toxu, feebaru rab la, feebaru jinne la. Tey bopp bi mooy metti côté bale, suba côté bee lay metti, ginnaaw suba ci jëbi lay metti, tey ngelaw la ko def dugg ci côté ndeyjoor bi fa lay metti, dënn bi suba dënn bi la ko duggee muy xiixat, waxuma nag affaire asma yooyu, feebaru ngelaw nag laa wax, wala ginnaaw suba côté bee, côté kii bi la jël muy metti. Ma ne na doon bu mu mën doon, nga def lii ki nga xam lan mooy kursi yu muy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi yu, insha allahu taala.
Kursi yu mooy li nga xamante ne moo comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla boppam la ko ubbee, dafa tëb rek na allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, tëje ko wa huwal aliyul azim, boppam la ko tijjee, boppam la ko tëjee. Di nga gis sax ku naan damay tëdd leemu kursi yu, bu ma ko leemoo di gisaat lii, di gisaat lii. Mooy yow ni nga koy jàngee moo baaxul. Nit bul jël dara rek nga ne jàng naa ko, te yow boo ne jàng naa ko sax, tey boo waxoon ki lay déglu xam na ne yàq nga araf yi, yàq nga baat yi, du noonu. Demal rek ci ka la gën a jege rek mu defal la ko. Nga ne ko damaa soxla lii, gerte gi da bëri na lim bi moom xam naa ne dina la xaw a yóbbul lim lu ma 3 heures de temps, waaye toogal bu nekk rek jàngal ma ko. Bu paree rek nga jël ko mu ëf ko ci, nga def ko ci bool, dem def ko ci ndox, jël saafara bi nga jël ko, wala nga bind ko def ko ci saafara bi, baxal ko incha allahu taala. Su ko defee mu lekk ci gerte gi rek, jël saafara boobu mu naan ci, sangu ci. Feebar boobu fu mu mun a nekk suñu borom dina ko fa jëlee. Bu nekk ci ginnaaw gi, côté bi, jëbi, nopp ndajoor bi, nepp càmmoñ, na doon feebar buy toxu, ñu naan ngelaw laak lii ak lu mu mën a doon, ñu ko tuddee incha allahu taala. Ñi nga xam lan mooy kursi yu incha allahu taala. Képp koo xamante ne jël nga reenu caxat, nga jël reenu ndanaat, baxal ko, def ci xorom, def ci suukar, ku tële di ko naan, incha allahu taala dina man bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waxoon naa ko afallahu ko bind, maa afa allahu ko bind ci ginnaaw jigéen ba ngay sëyal, moom dina boot sa doom. Dinañ wax ñaata lañ koy bind, son naa ko wax, waaye bii yoon dañ gën a leeral lépp, wax ñaata lañ koy bind ak bin bés lañ ko ciy bind ak bu tolloo fan ci lañ koy bind. Moom ku jigéen ki bu tolloo fan, waaw, ci lañ koy bind, wala su gisee mbaax wala balaa am gis mbaax, xëy na ci lañ koy bind ci ginnaawam incha allah. Boo ko defee, yow mi ko def ngay boroom këram nag laa wax, yow moom dina boot sa doom yow incha allahu taala. Kon sunguf bi ñu fi waxoon, sunguf bi mën nañ ko gën, mën nañ ko waxaat, am na ñu ne ma leeralaat ko. Sunguf bi ñu fi waxoon, damaa ne woon da ngay bind faatihatul kitaab, muy juróom-ñaari faatihatul kitaab, waaye bu nekk benn araf du ci séparé wu. Juróom-ñaari faatihatul kitaab muy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, mais benn araf du taqaloog ba ci des, yépp dañuy séparé wu. Noonu laa ko waxee woon. Baa bi booy bismillahi rahmaani rahim, baa bi da nga koy séparé, sin bi da nga koy séparé du laal, mim bi dañ koy séparé, allah bismillahi rahmaani rahim lépp ngay séparé benn ak beneen, sadat yi day ñëw, lépp day ñëw nag, moom la masque yi. Nga jël faatal kitaab, nga def alif séparé ko, jël laam teg na le, jël xaa bi, jël miim bi, jël del bi, benn du ci taqaloog sa morom. Soo ko bindee bisu dimanche na nga koy commencé. Soo ko commencé bisu dimanche, nga bind ko ba mu yegg benn bi nga teg. Kenn du ko bindandoo ci benn fan nag. Talaata nga bindaat ko nga teg, àllarba nga bindaat ko teg, alxames nga bindaat ko teg, ba dimanche. Kon di nga am juróom-ñaari fatiha ci bés bu nekk. Yow bés bi nga juddoo, bés boobu dina ca nekk. Moo tax kuñ ko jox muy dox. Mooy yi ñu yore fii, mooy bi ñu yore fii, wan leen ko ci vidéo bi nga xamante ne day dox 100%. Yow bis nit ku nekk bés ba nga juddoo, juróom-ñaari fan yooyu, bés ba nga juddoo nekk na ci. Di nga juddoo altine mbaa talaata mbaa àllarba. Moom laa wax ne boo ko defee ba pare, nga jël gajaanga, incha allahu taala, gajaanga loo nga jël liibar. Ba pare nga jël mboq, mboq bu xonq bi nag laa wax. Xam nga mboq bu xonq bi, xam nga mboq am na bu xonq boobu ngay jël liibar, nga jël ñaam bi liibar, petit cola liibar, jar genn wàllu liibar, jinjeer genn wàllu liibar, xorompoole genn wàllu liibar, poobar genn wàllu liibar. Kon leer na léegi, yoon ma ko doon laajaat. Boo defee ne faatixa bi ma waxoon ne da nga koy bind juróom-ñaari faatixa yi, nga xam ne doo ko bind ci benn bés. Dimanche ngay commencé bind ko, altine nga bind ko teg, talaata nga bind ko teg ba mu jeex. Nga xam ne kon faatixa yi dina am juróom-ñaari fan.
Bu ko defee yii ma lim nii, fekk nag dëbb nga ko ba mu mokk, bu ci nekk ba mu nekk def, bu nekk def sunguf. Saafara bii ma jël nag, ginnaaw ba bindee juróom-ñaari fatiha yi nga xamante ne bu ci nekk dañ ko bind ci benn bés, ba pare nag ba mu yegg nga bind na yaa qawiyu, yaa qawiyu 500 fois, yaa matinu, yaa matinu 114, li mu jaamew moom ngay kaase sunguf yi nga dëbboon yëpp boole ko. Soo kaafee nag da nga koy teg ci rondal, rondal bi nit doomu aadama fu mu tëdd ci rondal ca nga koy teg ci néeg, naaj du ko laal, dara du ko laal. Bu fa defee lu mu bon bon 15 jours dina fendi bu baax a baax a baax a baax. Moom ngay jël nag, fekk nag def ko ci ay mbuus wala nga def ko ci ay butéel. Am na ñoo xam ne dañu ko def ci butéel, am na ñoo xam ne dañu ko def ci ay butéel, am na ñoo xam ne dañu ko def ci mbuus. Comme ñi ñu koy yóbbante des fois ci biir réew mi day sori, duñ ko mën def ci butéel, moo tax ñu koy def ci mbuus. Waaw, su ko defee nag loolu laa wax ne soo amee tànk yi métti day dañ, soo amee ballonnement day dañ, booy lekk du gaaw a rees day dañ, soo amee ndigg lu métti day dañ, soo amee bopp bi métti day dañ, soo amee miir suñu borom da koy dindi, boo amee ginnaaw gi métti suñu borom da koy dindi, booy lekk du gaaw a rees suñu borom da koy dindi. Bu fekkee yow amoo kantanu sëy, keroog keroog la la ko suñu borom di jox, da ngay dëgër këcc, incha allahu taala. Kon leer na, fatiha bi juróom-ñaari fatiha lay doon. Bés bu nekk na ngay bind benn, samedi nga koy commencé. Soo paree nga def ko sunguf, wal ko ba mu yëpp boo leen jaxasee nekk sunguf. Yii liibar la, yii gën waa liibar. Dafa am yoo xam ne obligatoire gën waa liibar lay doon ndax ñoo gën a fort. Su ko defee nga jël yaa xawiyu 500 fois, matinu 114, moom ngay kaase sunguf bi, def ko ci suuf ron lal. Soo amul ron lal, bu dee mat laa nga am yow, ron lal am na ci kër gi, dam utal foo ko def, jël morso bu weex nga muur ko ci muur bu ndaw. Bu fa defee une semaine dina fendi ba fendi. Lii ku ko naan, ku ko naan, ku ko naan di nga ko laajaat. Yow ku ko naan jànga dem hôpital di jënd ay ordonnance, ndax yow boo lekkee du gaaw a rees, boo lekkee da ngay yuqeel, boo lekkee ñi ñaan lii lii mooy yow jëlal sunguf bii may wax nii ma wax, nga xamante ne fatiha mooy lépp, juróom-ñaari fatiha. Yàlla na Muhammad wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil azim, jox naa la juróom-ñaari njëriñ ci alquran. Juróom-ñaari njëriñ yooyu mu lim ñëpp nee nañ mooy fatiha. Fatiha di juróom-ñaari aaya, juróom-ñaari aaya, juróom-ñaari aaya la. Fatiha bu nekk nga bind ko ci benn bés, commencé ko dimanche comme ni ma ko waxee, ba muy samedi, astaghfirullah, comme ni ma ko waxee, commencé ko samedi ba dimanche, juróom-ñaari fatiha yi jeex. Nga dëbb ko, nga wal, nga xool noo système boo ko mën a wale ba mu yegg. Soo paree nga bind yaa xawiyu, yaa mat, yaa xawiyu 500, yaa matinu 114, jaxase ko, def ko suuf ron lal ba mu yàbbi, nga dindi ko. Bii ku ko naan, xanaa nga def benn façon de, wala nga xam mënoo ko defar. Lii ku ko naan yow di nga yëg ne am nga loo naan, mooy sunguf boobu ñu leen wanoon. Kon mbokk leeralal naa ko, ndax man su ma sañoon ñëpp a jariñu. Kon nag ku ma defal sa bopp rek mi ngi noonu, nga defal ko sa bopp, incha allahu taala sunu borom dina la dimbali. Képp koo xam ne am nga feebar bu méttee métti métti, mën nga jël qaxaaru, mën nga bind qaxaaru, qaxaaru, qaxaaru 306, mën nga bind qaxaaru. Su boo paree nag nga wut xobi xewar def ko ci biir, xobi rat def ko ci biir, baxal leen di ko naan. Feebar boobu incha allah fu mu ma nekk suñu yaram bi, si yaram bi suñu borom dina ko saafara si barke qaxaaru, nga xam ne 306 lay peese, incha allahu taala. Ñu ñëw ci wàllu hémorroïde, nga jël masalu lazina ittaxazu min dunillahi awliya ka masali ankabuuti ittaxasat baytan wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuuna. Aaya boobu loo koy bind juróom-ñaari yoon baax na, wala nga bind ko 14 fois li mu waxaabu baax na. Boo paree nga boole ko reenu fënax, reenu fiif fuuf, reenu soon, reenu ngolomaar, reenu gën gi dëkk, reenu caxat, reenu déemu bukki. Bu dee hémorroïde dina dañ, bu dee tànk yi metti sunu borom dina ko teggi, bu dee sidit yi lemu sunu borom dina ko teggi, bu dee xale buy sawlal sunu borom dina ko dindi, bu dee mag muy sawlal sunu borom dina ko dindi. Mooy def ko ci reen yi ma wax nii: reenu fënax, reenu fuuf, reenu soon, ngolomaar, gën gi dëkk, caxat, déemu bukki, incha allahu taala. Kon mi ngi noonu, ku ko def rek sunu borom dina la dimbali. Yii yëpp wàllu feebar, kon mi ngi noonu.
Waaw, képp koo xam tamit gis nga ne liggéey dafa nekk sa yaram, nga bind kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allahu, kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allahu 41, allahumma inni maghlubun fantasir 41, wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra ba mu jeex 41, inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri 41, 41. Nga bind saatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliq wal xaatim lima sabaqa naasir xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Boobu nag juróom rek la, boole ko ndoxum géej, incha allahu taala, suul ko 3 fan, sangoo ko 3 fan, lépp nekk sa yaram, cat, liggéey, lu mu mun doon, sunu borom dina ko teggi. Ma ne ku la defal lii te moom tamit koo defal lii, lu mu la jox rek am na lu ca des, incha allahu taala. Kon mbokk yi, ñu tëjee rek muy xam sunna xaaf bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy lépp. Bii moom kenn du ko tal yoon. Damaa bëgg a liggéey, aw ma liggéey, jaar ko fii. Damaa bëgg a këyit, aw ma këyit, jaar ko fii. Damaa bëgg a soxna, aw ma. Damaa bëgg a jëkkër, aw ma. Boobu ba léegi maa ngi taxawaalu, samay mbir li la, sama atelier menuisier doxul, sama atelier menuisier métallique doxul, sama atelier soudeur. Yow yaa xam lu mu mën a doon, lu mu mën a doon rek, loo xam ne ca ngay yëngatu mu të ci ngay xam lan mooy xam sunna xaaf, muy juróom-ñaari aaya yi nga xamante ne daanaka kenn mënul wax njariñam, lenn ci ay njariñam, lenn lu ndaw ci ay njariñam la ñu mën a wax. Kon mën nañu juróom-ñaari aaya moom la ñuy tëjee. Kon boo jëlee aaya bu njëkk ba muy alam tar, bismillahi rahmaani rahim, alam tara ilal malaa'i min bani israila min baadi Musa iz qaalu li nabiyin lahum ub'as lana malikan nuqaatilu fi sabilillahi qaala hal asitum in kutiba alaykum alqital alla tuqaatilu qaalu wa ma lana alla nuqaatila fi sabilillah wa qad uxrijna min diyaarina wa abnaina falamma kutiba alayhim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizalimina. Nga bind qadirun alayya, ma ñëwaat ci, kon jarul ma ñëwaat ci aaya bi. Nga jël qadirun alayya maa yuridu, qadirun alayya maa yuridu, qadirun alayya maa yuridu, ñu premier aaya bi dem. Nga jël deuxième aaya bi, laqad samia allahu qawla allazina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniyaa sanaktubu maa qaalu wa qatlahum al anbiyaau bi gayri xaqin wa naqulu zuuqu azabal xariq. Nga bind qawiyu la yaxtaaju ila muinun, qawiyu la yaxtaaju illa muinun, wallahi qawiyu la yaxtaaju illa muinun, insha allahu taala. Kon ñoo ñetteelu aaya bi, nga jël alam tara ila lazina qila kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alayhim alqital iza fariqun minhum yaxshawna nasa ka xashyati llahi aw ashadda xashyatan wa qalu rabbana lima katabta alayna alqitala lawla axartana ila ajalin qaribin qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuna fatilan. Nga bind qahaaru liman taxa wa asa, qahaaru liman taxa wa asa, qahaaru liman taxa wa asa. Watlu alaykum naba bna aadama bilxaqi iz qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yataqabbal min al axari qaala la aqtulannaka qaala innama yataqabbalu llahu min almuttaqina. Nga bind qudusun yahdi man yashaau, qudusun yahdi man yashaau, qudusun yahdi man yashaau. Ñoo juróomi laaya bi, qul man rabbu samawati wal ard qulillah qul afattaxastum min dunihi awliyaa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran qul hal yastawi al ama wal basir am lam tastawi zulumaatu wan nuuru am ja'alu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi fatashaabaha al xalqu alayhim qulillahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa al waahidul qahhaar. Nga bind qayyumu yarzuqu man yashaau, qayyumu yarzuqu man yashaau, qayyumu yarzuqu man yashaau, man yashaau. Kon juróomi aaya yaa ngo. Am na ñu bari nag dañuy jël juróomi aaya yi man ko jàng ko, loolu lu wér la. Waaye lii ma wax tamit ci diggante aaya bu nekk, wallaahi yéen leen jàmm rek, yéen leen jàmm rek a tax ñu andi ko. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Lii ma wax nii.
Ku ko def yaa xam looy wuti. Man de duma ko féetale fenn. Damaa bëgg li aw ma ko, damaa feebar mënumaa wér, sama rakk daa feebar, sama doom dafa feebar, sama jarbaat mënul wér. Yow yaa xam sa aajo lan la. Liggéey na, jàng na ba pare amul liggéey. Yow yaa xam. Boobu ba léegi mi ngi bëgg a tukki mu tekku. Yow yaa xam. Lii nañ ko def, incha Allahu taala, sunu borom saafara lépp lépp lépp. Kon nag muy xam su naqaaf paaka ñaari boor la, kenn amul droit di ko dëkkale fenn wala nga koy jëmale fenn. Kon nag mi ngi noonu, yéen a ko moom. Kon mbokk yi, li ñuy waxaat rek mooy di leen sant, di leen gërëm. Sénégal yàlla ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Bitim réew ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Dégg nañ ñaan yi, walaay dégg nañ ñaan yi, moo tax dellusiwaat nañ. Wax naa ko bii passé, ñaan yi dellusiwaat nañ. Li ngeen sàkkoon ci ñun pour ñu def ko, ñëwaat nañ pour def ko. Wax dëgg Yàlla, daanaka rek lu ngeen bëgg rek dañ ciy dox. Kon nag dellusiwaat nañ. Di sant Abdoulaye Ndour bu baax a baax a baax, comme ni ma koy waxee rek. Wax dëgg Yàlla, pour ngeen mën a jotaat ci vidéo yi, moom la mu sawar ci lool, yéene leen ko, yéene leen ko lool. Wax dëgg Yàlla wàll. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko moom Abdoulaye Ndour. Kon mbokk ñi ngi sàmm, ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp ñëpp ñëpp, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaan Yàlla ñëpp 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 jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, incha Allah. Di nuyu nag sama benn wala muy sëñ Saybata Ba depuis Italie. Sëñ Saybata, nuyoo baa ngoog, Yàlla na Yàlla sàmm la. Di nuyu ñëpp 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 ñëpp, di leen jox dig daje alxamis bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, alxamis ak jàmm.
ربنا جميع ما سألناك به بالسر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآية والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء.